Waaw, dañu war a liggéey.
Mbaboor ma fa wàcc mën naa dee su corona moom. Kër Massar ba ñu amee ku fa war a ñëw, mbaboor ma fa wàcc, oto dawul, kenn dawul, oto yi di teggee Tivaouane Peulh pour jëm si fii jaar fii ci yoonu géej gi. Mbaboor moom fa wàcc koroog ci mbooloo, parce que Seydina Mouhamed mën naa ni lu raw corona.
Mbabooru Kër Massar moo mujjee nag ci
Mi ngi noonu nag, kon nag mi ngi noonu. Mooy li nga wax rek.
Mbaboor mi fu sori la jógee.
Temps bi dafa jeex waaye dimbali ma ci.
Waaw, mi ngi noonu. Kon Sofia, li ñuy wax rek mooy
Pareego.
Non, bàyyi moo wax.
Li ñuy wax mooy mag ñi donte ñoom ñi ngi ay doon ay mag, mais gis nga réew mi ñu toll, mag mu ci jéemut a wax loo xam, xale yee lay toroxal ci ay minutes. Moo tax mag ñu ci baree bari danoo xam seen bopp daal dem lalu toog, parce que mag bu waxee la mu xam, xale génn léegi léegi affiche sa photo wax ko ci la ko neex, xawi sa lépp, amaana loo xam ak loo xamul. Gis nga jamonoy xasante gi ñu nekk lañ war a baax, xawinte sutura gi ñu nekk nan ko baax. Yaa ngi dégg? Gis nga yoon waxat ko mu wax ci Kër Massar barki démb la benn maire jël xaalisu nattam, xale bu jigéen tafu ko, topp ko, topp ko, topp ko, xale yu góor naa ko yow maire bi nga topp la mu ne dama koy défendre ndax ñii laay bañ ñu jël leen ñu topp maire bi. Ndekete moom moo topp maire bi, maire bi mooy cinq mu dee ay doomam mu cotiser pour fay ko. Loolu tam est-ce que yar la? Kon nag am na loo xamante ni mi ngi ci dëkk bi, nañ ko wax. Gis nga dëkk bi moo bëri ay cas. Covid bii rong lañ gis de, mais ay cas yu raw Covid bi mi ngi fi, parce que ku nekk li ngay dund, ku nekk cas bi nekk ci yow, te ku nekk sa jikkoy bopp dalay doy. Xale nag bu fekkantee que ne bu njëkk xale da daan wàccum yoonam, mag jël ko woo ko teg ko ci wetam wax ko mu dégg. Waaye mag ñi léegi ñi metu ñoo wax ak xale yi ndax xale yi amatu suturay mag. Kon na xale yi defaraat toogaay yi, te yaay yi tamit di gën a gëstuwaat doom yi, te tamit jigéen ñi nekk ci télé bii ak ci internet bii, ah internet day def laa yumi diini. Tey télé bi su ma fi jógee ñibbi tey, saa yoo tàppewaatee Mbodja Mbaye émission bi bokkoon seen TV damay fël. Kon lépp lu waay di joué bu la dara jaral ci àdduna, ëllëg sa det bii du dootu mës a rafet. Bu dee jigéen da ngay jur ay doom, te njaboot googu dañuy màggi ëllëg, saa yu tàppee gis la seen defoon. Kon nag léegi góor moo gën a léegi nëbb sa awraam, góor moo suturaal boppam léegi. Jigéen xaawi suturaam, te jigéen Yàlla suturaal ko, jox ko cër boo xam ne jox ko kenn. Boo mësaan a jël ëmb ñaari sër ngay woddoo, nëbb sa ëmb, di ko nëbb, di ko nëbb ba bisub tey ay mag wër la nga mucc ak jàmm. Jamono jooju la wér gi ëppoon, jamono jooju la sutura gi ëppoon. Léegi amatul, ñu ngi ni fàq ni déjj. Léegi nag ñun ñoo tourné sunu àdduna, Yàlla ba noog àdduna moo tax muy gis lu muy gis. Li fi nekk kenn mënu tee ñu wax ko, ku bañ ko wax dangay noppi. Parce que wax na ko léegi, ku doxul kenn du tëb sa tànk. Bu dox nag mën da ñàkk ba mën da ñàkk, booy dox xamal la ngay dox. Waaw kay, doxal ci lu baax. Te ëllëg saa yu tàppee gis Mbodja Mbaye yaramu neenam ci internet bii, waaye dee mi ngi ñëw. Te jamono ji da ngay dund tey suba jàmm nga laaj bi ñu ne la dee na. Te léegi nag nañuy fàttali ko ni xale bu ci nekk ci nu la neex ci internet bii, bés boo dee fecc ma nga doon fecc bu njëkk ak yaramu neen ba ngay doon def, moom la ñuy daal di tàpp ni la ko tay ci internet bi. Naan li àdduna jar ko, xamuñu woon dee ngi ñëw. Ñaata xale lañ ko def? Am na ci xale yoo am na ci xale boo xam ñëpp a génn di ko commentaire naan bàyyi leen yéen feccam mi ngeen di génne ak nangam bi ngeen di génne. Kon il faut ñu defar jikko yi, comme góor ñi nëbb seeni cër, nangatuñ seen dara feeñ, di sol seeni ñetti Abdu yi baax, di tuuru ba mu baax, jël seeni bopp yi di ko def ay koppati. Waxatuma laa ñun ñi Yàlla suturaal, ñu war a musóoru, suñ dara warta feeñ, Yàlla ni muuru leen, ñun muurootuñu. Léegi dañuy musóoru, bàyyi leen mees, bàyyi ñu mees, da ngay dëppoo suñuy saba muy daanu suñu digg ginnaaw. Léegi loolu lépp bàyyi nañ ko. Léegi nag léegi ndesate dun léegi nag lu nag tetuwaa say ween paccal ko mu toj ca kaw, nga tetuwaa say pooj mu ne fàng ci biti. E jamono ji góor daan xool jigéen di raf du léegi. Boo demee nag léegi ba naan jigéen dafa yomb comme mbuusum ndox mu sedd, kàddu boobu dafa ma metti. Waaw, góor ñi léegi tegatuñu jigéen fenn, te pourtant nag fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tepp tepp. Am na ñoo xam ne lii xew léegi xamuñu ko te duñ ko mës a dund, ndax seeni waajur seen bakkan lañ ci teg, seeni waajur seen bakkan lañ ci teg, duñ ko mës a dund. Am na xale bu góor bu dugg léegi, gis nga am na yar boo xam bu la ko yaree boo doon dem ba illaa yow mi jini sa comportement du mës a changé, parce que lan la yar daf laa dugg, mais day fekk ka muy dugg muy xale bu am jom.
Bu nee liggéeyu ndey añub doom, day fekk doom ju am jom. Da ngay gis ndey ju liggéey ba dee tëdd ci suuf, doom ja màgg amul jom, liggéey ba day këpp. Sa ndey liggéey nga am jom, faj liggéey ba ba dara dootu ko metti. Yaay yaa ngi fi di yar seeni doom, génn ñu yàq leen. Mais gis nga doom loo ci mën defal, ndax surtout ñun jigéen, su baaxee ñu ne ndey jaa ko liggéey, su bonee ñu ne ndey ja. Kon nag ñun ñooy liggéey lu baax, ñooy liggéey lu bon. Nañuy jéem la tout ëmb 9 weer, benn bis dikk, fu nekk nga tudd fa Yàlla, Yàlla tif ji foo toll di ko dégg ba doom ji bu xet dikk. Na nga def nag ba mu dikk, war ngaa ci mën a rayante, xar sa tànk tubéy ba dul niin. Yàlla nag mooy baaxal, mooy bonal, mais xaral sa tànk tubéy ba ñu xam ne yow waajur wi jéem nga jéem, lii la la Yàlla sedde, nga muñ ko te doyloo ko. Mais xale yi tey nangootuñu ku leen yar, nangootuñu ku leen wax dëgg. Lépp nag loo fi wax Sénégal, li ma ci gën a metti, mais fi mu toll nii da ngay def lu rafet 100 yoon, kenn du ko tudd, nga koy def lu ñaaw ñu taal la Sénégal. Ñoom daal xawante sutura gi daal moo toj dëkk bi. Man nag dund boobu moom lu ma metti la. Moo tax ku ci yabu yaraat sa bopp, xam li ngay def, xam li ngay wax, xam fi ngay dugg, xam fi ngay génn. Tey ji ñi siiw ëpp problème, ñi maw ñoo dugg fenn, ndax foo dugg tey ji bu subaa ñu gis nañ Mbodia Mbaye fee daan na tay ci internet bi. Dara umpeetul nag, dara umpeetul, ñami ji umpeetul, néegi umpeetul, nit ñi fanaanoo ci biir néegi umpeetul. Accouchement sax léegi da nga koy tàppe ci internet bi mu ne déj, dara umpeetut, lépp a ngi ne fàng ci biti. Kon nag xawma ñun ñoo changé, xawma ñun ñoo suppat ñu ko waat yor dundu tubaab ya. Te tubaab yi ñun ñoo fa naan ñun ñii roy daal, dañoo roy nag ba dàq, parce que am na yoo xam ne ni nga koy def tubaab bi ñi mawuñu koo dund, parce que xamuñu ko. Ñooy yàqante, ñooy jëwante, ñooy tibbantey tànk, ñooy waxante lu ñaaw, ñooy xawante sutura, ñooy tamante. Kon il faut ñu defaraat jikko yi. Kenn nag du ñun, am nañu fit, capable na, mën nañ lu ñaaw, mën na yàkkante lu ñaaw, te mën na dugg ci détail yu nit. Ku dugg nag, ku bañ na ku dugg sa détail, bul dem yanu ko ba ci internet ba nga nu ko dajj. Yaa njëkk a weer sa bopp, yaa dee ca marché ba, yaa tàgge sa bopp. Loo xam ne sa privé bopp la nga di ko dund, Yàlla gën a bëgg sutura, moom mi def guddi def bëccëg. Lépp loo xam ne yaa ngi koy dund muy sa problème mu bopp, dund ko ak sa sutura bopp, yow la concerné. Mais looy bañ ñu xam ko, doo ko yanu ba ci internet bi ni ko fa déjj de jaar di dund ci la neex. Nañ xoolaat nag comportement beeg dee xale ndaw gii nii. Dama ne lii moo tax dee gi am, ndax Yàllaa xam man mii fi nekk sax xaw ma ndax suba laay dee, xaw ma ginnaaw suba laay dee. Mais bu defaraatee jikko yi dinañ gisaat changement. Ndax lii ma gis nii, ku ñu mayee tey bu subaa nga dee, ku ñu ngénte tey bu subaa nga dee, ku génn tey ci internet bi weex tàll, bu ñu tàggalee léegi jotuñu changé. Xoolal comportement bi. E ñi nekk la ñu war a ne, ña nga toog fa ñu war a toog, kenn mbamb leen. Fii nag ku fi kuñ ci mbamb yaa def la tax ñu mbamb la. Kon dañ defaraat jikko yi. Soxna Mbodia Mbaye lii la wax. Wasalaam.
Papa, ñu bàyyi la nga tëj parce que émission bi jeex na tàkk tey.
Waaw Sophie, Mbodja fi mu tëjee dama ci cof tuuti, xam naa du ko gëm.